Ah, c'est très normal wax dëgg Yàlla.
Wax Mounass.
Balde bi de moo gën a siiw moom. Ñëpp Mounass Balde de. Tur bi moom mu ngi loolu.
Balde bi moo gën a siiw daa doomi Faalaay Balde.
Waaw.
Ayca, donc Mounass.
Day dóor Balde jox la photo fonde nga naan.
Léegi Adji Sarr bu baaloo ak d'après moom, en fait, est-ce que jigéen bu nu fi violé ti wala jigéen bu fi jógati wax waxu viol di nga amati courage wu wax dëgg Yàlla? Parce que en fait li ma wax ni mbiru Adji Sarr dinañ violé li nit sax mënul du ko ñemee wax, ndax lii nga xamante ne bii farce yeeg manipulation yeeg. En plus dama gis ni information la bu ma leen di joxaale en même temps, ñi doon jàppal tànk Adji Sarr, yaayam ji nga xamante ne bii moo ko fi ndayoo woon, Françoise Hélène Gaye, gis naa ko mu rallier Pastef. Waaw, donc loolu dinaa ci ñëw léegi léegi, mais Adji Sarr mu baalu ak Mounass.
Jéggal ma taxul ñu jëlal la, ñu jéggal la. Baalu àq taxul ñu baal la àq. Adji Sarr, il faut mu baalu àq. Ndam lay doon ci président, encore ndam lay doon ci monsieur le ministre, parce que am na ñenn ñoo xamante ni boo nee der di way ba léegi amuñu dégg, dañuy laaj waykat bi lan la wax pour ñu mun ko xam. Am na ñoo xam nañu Adji Sarr dafa jël tuuma teg ko ci askan bi, mais am na ñenn ñoo xam ne ba léegi dañuy laaj Adji Sarr lan la def. Léegi bis bu dafaatee retrouvaille war a taxaw di baalu àq àdduna bi ak Sénégal, boobaa dinañ xam ne dëgg-dëgg kon li yëpp ci ay tappale la woon, ci ay wuruj la woon, ay yoo xamante ni dara du ci dëgg. Gis nga li dar maa ngi ko wax, loolu mooy dëgg. Gis nga Adji Sarr bu waxul day feebar wala mu am problème. Wax dafa jot te xam naa ne dina wax te kenn mënu koo teree wax. Boo waree wax dina wax, te boo waxee dina wax ay bal, wax ay dara ba mag ki njëgënaam, ndax li ma war a wax ci réew mi dafa yaatu. Te mbaa yëg nga ne Adji Sarr sa vidéo bi di ñëw, bu la leeree ne ay sëy dinañ ci tas, ay bakkan mën nañ cee tëdd, nga ne ma waaw, ndax sa mayonnaise bi ñu ci tapp nag danoo bari tubaarikàlla, Yàlla moo dogal loolu. Boo yore sa mayonnaise daal di koy mayonnaise, mënoon nga koo def nenu baxar rek, ku nekk daal di jël lumb mu jeex tubaarikàlla, waaye danga koo mayonnaise, ku jot samp sa mburu. Waaye ña ca sampoon am ay jabar, am ay doom, am ay copain, am ay copine, ñooñu tas nga seen ngor, tas nga seen ànd, tas nga seeni doom. Tey di ki nga xamante ni jàppoon na ci sa mayonnaise bi, bis boo waxee baayam dina ko ñaan baat, da koy xeeb, danaan sam papa ndekete jàppkatu mayonnaise la woon di karkaraatoo di bal bi doon de. Dafa am loo xamante ni wuréew bis bu demee kër wax ba dem dañ taal tubaarikàlla bàgg dina war mbaam te aj boo bis boo waxee réew mi dinañ xam ne aji Sonko mooy gor, mooy jàmbaar. Waaye nag ba mu metti woon nag mu neex safkaane président Sonko rek moom moo taxawoon tubaarikàlla, misin yi di dal salaatoo yi di dal nii di ñàkk seeni bakkan, ñu jël waxtu ñaaw ñëpp ñuy théâtre, ñu tegal ñu mise en scène bi, ay jeu de chambre, ñu tegal ñu ko nii, ñu naan ko waxal lii, waxal lii, di ko dicté, mu naan damaa ëmb, damaa def lii wala fàtte xaju fi réew mi liñ fi def ci lu ñaawteef kenn desu ko fàtte. Aji préparé takkul ba mel ni takku naanaa te xam ne wax dafa jot te di nga wax, te boo waxee rek di nga tas ay say. Réew mi guerre bi jeexagul, dañuy soog a commencé. Asalaam.
Jërëjëf ci Mounass. Allez-y El Hadj, on va parler d'Adji Sarr toujours, bi ñu wax ne dafa def vidéo bu xam ne daf ci balu ak Ousmane Sonko. Alors une information que je dois donner également mooy que Françoise Hélène Gaye rallié na Pastef. Démb dégg naa ko ci benn live mu ne nañu voté Pastef. Françoise Hélène Gaye mi nga xamante ne bii moo doon tudde Ousmane Sonko yolom géño. Françoise Hélène Gaye bi nga xamante ne bii, bon, je sais pas, bëgguma sax dugg ci détail yeeg li mu wax, li mu daan wax yëpp. Françoise Hélène Gaye moom ku ne xam ne ni moo nekkoon yaayu Adji Sarr, waaw, doon déggante ak Adji Sarr ci lépp, di ko soutenir ci lépp, di ko jàppale ci lépp. Donc bon, je sais pas ralliement boobu ndax dinañ ko nangu ou pas, mais Françoise Hélène Gaye moom xam naa ne ñëw na Pastef. Mais en attendant, on va parler de la vidéo de Adji Sarr bu mu war a dem baalu àq, ñu ne def na ko ba pare. Alors lan la ñuy xaar pour génn ko sax laay wax.
Xam nga li ñuy xaar pour génne ko mooy mu génn rek. Te Sénégalais yi moom la ñuy xaar. Donc li ma ci wax encore une fois rek mooy man fi Darmanko dafa am fu mu laal léegi, daf ne le président Diomaye Faye wax na ne dinañ jéggale, ah jéggale, mais jéggale ci lan? Xam nga tey jii l'affaire Samba Ndiaye bi nga xamante ni ay propos la doon tenir ak keneen ku dul Samba Ndiaye, peut-être que nit mun na wax des paroles indécentes, mun na wax des paroles insolentes, garaawul ñu jéggal ko, mais dafa am loo xamante ni moom du c'est impardonnable. Li tax c'est impardonnable mooy mbiru yoon la, ay bakkan ñoo ci faatu. Loolu je crois que ni justice, nit sax da nga koy porter plainte, mu dem ci yoon, nga retirer sa plainte, ñu bàyyi ko mu dem parce que daf la diffamer wala quelque chose comme ça. Mais mbirum dee loo xam 88 personnes ñoo ci dee, c'est pas quelque chose boo xamante ni dañ koy jéggale, duñ ko jéggale.
Yoon mooy def liggéeyam. Adji Sarr bu bëgg fekkee ni vidéo boobu daf koy def pour bëgg a ñëw Sénégal, xam nga néewuñu Adji Sarr ba tey, taxawuñ ne Adji Sarr dootoo dugg Sénégal. Moom moo bañ a ñëw Sénégal, parce que li tax mu bañ a ñëw Sénégal, parce que dafa am lu mu fi def. Li mu fi def nag mooy lan? Mooy dafa def ay accusation yoo xamante ni def na ko jëmale ko ci le président Ousmane Sonko. Accusation yooyu nag mu def tey jii, moom la l'ancien régime sukkandiku woon ba pare orchestré woon ko, commandité lépp loo xamante ni moom Adji Sarr wax na ko wala mu def ko jëmale ko ci le président Ousmane Sonko. Dafa am loo xamante ni ancien régime boobu tey jii nga xamante ni Macky Sall moo leen jiite woon. Macky Sall moom, Ousmane Sonko dañu dem justice. Adji Sarr viol la wax ni moom la ko le président Ousmane Sonko, moom la jiiñ le président Ousmane Sonko. Mais justice bi mu tranché wul, kiiwul viol, corruption de la jeunesse la wax. Moom la ñuy toppee le président Ousmane Sonko. Léegi nag corruption de la jeunesse boobu moom moo seetal Ousmane Sonko que ni viol boobu amul. Te viol boobu ñu jiinoon Ousmane Sonko ba Sénégalais yi xam ne injustice ci boppam moom lañ teg ci kaw le président Ousmane Sonko, moom la moo taxoon Sénégalais yi génnoon doon xeex injustice boobu ba 88 personnes dee ca. Yaa ngi may dégg? Waaye nag gannaaw ba ñu tranché, dafa am loo xam ni dafa am, xam na ni viol boobu tax 88 personnes dee ci, le président Macky Sall xam na ni amul. Waaye ba mu amee après dafa indi loi d'amnistie. L'affaire Adji Sarr, man pour man damaa gëm ni bokk na ci li tax le président Macky Sall sax cëppeeluwaat pour jéem a rayantewaat pour assemblée bi. Parce que li tax mooy loi d'amnistie boobu, assemblée bi ko voté woon dañ koo dissoudre. Assemblée boobu ñu dissoudre nag tey jii, Ousmane moom xam na, moom Macky Sall mi nga xamante ni xamoon na ni élection législative bi favorable lu woon ba mu dem tey jii négocier ji fële ca Cap Manuel. Président Macky Sall moomu tey jii moo fi jóge, te xam na ni ñi favorable woon ba jëloon réew mi tey jii ñoo nar a am sondage boobu te dafa favorable at ci ñoom ba ñoo nar a am majorité parlementaire. Majorité parlementaire boobu nag ñuy am, nga xamante ni bu ñu amee trois cinquième assemblée, bépp loi boo xamante ni war nañ koo dugal mu bokk ci haute cour de justice, dañ koy mën a taxawal. Moom xam na ni tey jii bu ñu dissoudre assemblée bu ñu dissoudre tey jii, bu ñu indiwaatee loi yooyu dugalaat ko, moom tey waaw mën nañoo indiwaat l'affaire Adji Sarr. Kon loi d'amnistie boobu dootul compter ci. Mais lan la ñuy indi? Haute cour de justice boo xam da leen di mën a topp ñoom. Moo tax da ciy gar bakkanam rayante ba tey jii lépp lu mu mën a def pour assemblée bi moom mu am, ñoom ñu jéem a am majorité, te mu xam ne duñ ko am, moo tax muy rey boppam. Mais Macky Sall lan la mën a amaat ci politique lu weesu président de la République du Sénégal?
Dara du ko am.
Kon rayante bi muy rayante am na lu tax muy rayante. Li tax muy rayante nag mooy après li nga xamante ni moom la assemblée bi nar a indi, moom la assemblée bi nar a taxawal, ak li mu leen nar a topp ci li nga xamante ni mooy injustice yi nga xamante ni amoon na fi, te mu indi woon amnistie, mu dàqoon lépp loo xamante ni injustice la. Man li may wax encore une fois mooy daf ci am loo xamante ni daf cee lalu mooy ruse boo xamante ni daf koy jéem a teg pour jéem a nax Sénégalais yi, pour jéem a, parce que tamit on ne peut pas, mënuñoo mun moo sax lan la mën a nekk lu qu'on se dise la vérité, lan la mën a nekk loo xamante ni féete na kaw président de la République du Sénégal. Mënoon nañoo comprendre peut-être mu ne da koy def pour dundal partem, mais nit nag Macky Sall ku ne xam na ni dafa mere partem. Mere partem nag loolu Bamba mii wax na ko ci biir réew mi. Macky Sall mënul mere ay jàmbur yoo xamante ni Macky Sall li ko dal ni ay naataangoom ña mu àndaloon démb ñoo ko teg. Nit nag doo leen mere ba pare wëlbatikuwaat di leen toppaat wala nga di leen jàppalewaat. Kon Macky Sall li ma gis ci yëf yi mooy Macky Sall dafay.